Moo ngi noonu, kon ni ngeen ko déggee, mu nekk ay révélation nag yoo xam ne daal dinay am solo lool, nekk ay jàngat yu pertinence jëm si nag coalition la ñu war a def wala déet Assemblée nationale, gannaaw ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tase Assemblée nationale. Moo ngi noonu, mu nekk nag lu am solo ak lu mën di xew rek. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala premier ministre Ousmane Sonko fal na fi président, fal na fi maire, lu raw loolu lépp daal na ko fay fal, fal na fi tamit ay député. Kon nag ba nii fi ñu jaaroon mën nañ faa jaarat ngir am ay député, mën a am li nga xam ne nag moo di majorité Assemblée nationale. Su ko defee nag boobaa li taxoon ñu daal leen di fal, loi yi ñu bëgg mu jàll biir Assemblée nationale daal di jàll. Su ko defee liggéey bi mën a door, liggéey bi nga xam ne nag sénégalais ñu ngi ko doon xaar si ñoom ñu mën koo tàmbali. Ndax boobee ba léegi nag amul loi boo xam ne soxla nañ ko, bëgg nañ ko jàllale ko biir Assemblée nationale mu daal di jàll, ndax kat nag amuñu fa li nga xam ne nag moo di majorité. Kon nag bu ñu tasee Assemblée nationale, dinañ mën a organiser waat ay élection législative. Su ko defee ñu mën a am nag li nga xam ne nag moo di majorité. Boobaa li ñu bëgg rek incha Allah mooy mën a jaar biir Assemblée nationale. Te boobaa nag njariñu Sénégal képp lay doon, ndax 54% yi nga xam ne nag ñoo fal kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, su boobaa nag seen yéene dina mën a antu. Moo ngi noonu, du ñàkk dinañ ñëwaat si yeneen i xibaar gën koo yaatal. Jaa ngeen jëf.